Waxoon naa leen ko de, ne woon naa leen ko sell ki bu génnee wax rek, lu waaye jàppoon da nga koy bàyyi. Gars yi doon ko bëgg parce que bàyyi lay. Xam nga président Diomaye Faye su ñëwoon ci man Yoro ni daf may laaj ak baatu séeréer bi ni ma: "Ah, man Yoro, dama gis ni kat su ma signé décret, damay dem ci premier ministre mu def contre signé, waaye su problème amee damay gis yéen ngeen attaqué ma, bàyyi le premier ministre." Bu boobaa dama koy tontu ni ko parce que gars yi dañ ko bëgg moo tax. Ma ne ko président, bëgg bi ñu bëgg Ousmane Sonko moo tax bi mu nee fal leen Diomaye président de la République, moo tax ñu voté la. Patriote yi, dama bëgg ñu teg ballon bi à terre. Seydina Ousmane Sonko génn wax na li ngeen def nag. Yéen patriotes yi, man je suis 100% avec vous, yéen laa àndal. Li ngeen def la italien di wax sfogare wu nga génn li nekk sa xol, maanaam li la naqari yow nga wax ko. Te li ngeen def nii, ça montre que ni ñun ñoo leen fal, waaye ñu ngi leen di surveiller comme lait au feu. Xam nga lu tax? Parce que yéen mérite bi yéen la. Ousmane Sonko ak régime bi bu nu accès fii, danoo am lu ñuy wax patriote yi. Yéen a tax. Sans vous Ousmane Sonko du réussir. Mamadou Dia bu amoon ay patriote day réussir. De mérité wul de, wallahi. Moo tax processus ba foofu la commencé ba fii. Il faut ñu xam loolu. Te gis nga gars yi dañ ciy def seen énergie, gars yi dañ ci def seen alal. Am ñoo xam ne seen liggéey ci la yàqoo, am ñoo xam ne ci leen jëlee laago, am ñoo xam ne ci leen dugge prison, am ñoo xam ne sax dañ leen ci exilé. Te moment bi ñuy def loolu, am na ñoo xam ne dañ doon def contre-feu, maanaam bëgguñu woon lii am, dañ doon xeex ak ñun, di nu wax lu ñaaw. Bu seen pexe juboon tey jii duñu agsi fii. Benn professeur dafa ne ma: "Yoroo lu baax luy am ci àddina, dafa am ñoo xam ne buy tàng jër la ñuy jàpp ca weñ ga, ca tàngoor ba. Am na ñoo xam ne balaa ñoo adhéré day dem ba mbir mi day oyof, maanaam dañ koy njar ba mu oyof, waaye ba mu waxee xat, ñoom mënuñu ko woon naan." Yonent bi nga wax yow Ousmane Sonko, bi mu demee Médine bëgg ñëwaat conquérir Màkka, ci la am ñoo xam ne ci leen dugg ci lislaam. Booba mbir mi oyof na, waaye ba ñuy rey saxaaba yi di leen teg lu metti, ñoom boobaa danoo ragaloon, danoo dawoon, nanguwunu woon ñëw. Am na ñoo xam ne sax ci ginnaaw bi yonent bi génnee àdduna, ci ay Ababacar la ñu ñëwee, parce que boobu lislaam taxaw na. Moo tax Yàlla ni saxaaba yi jëkk ci mettit boobu dama leen dig àjjana. Jëlal exemple ku mel ni Jaafar. Ousmane Sonko, am na patriote yoo xam ne dañoo sacrifier seen life ci projet bii. Am na ay jeunes patriotes yu am 30 ans mënuñu takk jabar parce que yorunu. Ñun ànd nañ ci li ngeen wax, réew mi fi ngeen ko fekk ci yàqu-yàqu, da ngeen ko bëgg tabaxaat. On est 100% avec vous. Mais réew mi, est-ce que xam nga ni balaa moo jag tegu ci yoon, man yoro mën na ma fee bañ a fekk, wala boog bant laa yor. Kon ñun suñuy doom ak suñuy sët la ñuy liggéeyal. Mais Ousmane Sonko, salaire moo sacré salaire. Man mii liggéey di fayee ko par weer, xam naa ci dara. Am na ñoo xam ne ñàkk salaire moo tax tey takkunu jabar. Am ñoo xam ne ñàkk salaire moo tax fondé wuñu famille. Am na ñoo xam ne ñàkk salaire moo tax tabaxuñu kër. Situation bi fi mu toll nii, nomination yi ñuy wax, ay Samba Ndiaye, ay Awa Bokar, am na ñoo xam ne doo leen ci dégg parce que ñi ngi am salaire. Jëlal exemple ku mel ni nit dof wala kilifa, ku leen dàq kaas ak dàq leen xeex ci réew mi amul. Mais tey bu leen nominé woon ni ñuy nominé ay nit feneen ak yooyu, est-ce que kon ñoom doo leen génn gis ñuy wax? Parce que li tax ñu noppi, am nañu salaire, moo tax duñu wax. Moo tax patriote yi dama leen comprendre. Newoon naa leen Ousmane Sonko déclic la. Am na ñoo xam ne yàgg nañu xeexal réew mi. Waxoon naa leen fi keroog kenn ku ñuy wax Cheikh Madina Dieye, depuis 2013 laa ko gis muy xeexal Sénégal, te booba Pastef amul. Kooku Ousmane Sonko da ko fekk ci yoon wi. Les Sénégalais du diaspora yàgg nañu comprendre, mais dañ doon xaar ku porte combat bi. Moo tax bi Ousmane Sonko jógee, ñoom ñëpp dañoo jàpp mooy ci, te ñu bari ci ñoom am nañ dund gu jag. Ousmane Sonko wax na ko ci campagne yi passé, bii mooy dernière révolution, suñ ko ñàkkee mooy Sénégal dootul jagati. Ñëpp comprendre loolu, def ci lépp lu nu am ba daanal système bi. Te système bi bu jëlaatoon réew mi, Sénégal kenn du xam fu mu jëm. Te système bi boobaa day gën a am doole. Gars yi, naa lay xamal leen de, jële fi Macky Sall moo gënoon a jafe que jële fi Sonko ak Diomaye ak régime bii fi nekk nii. Parce que Macky Sall dictateur la woon, te da ko doon jaral ni seen candidat bi daf may jaral ma jëndi arme di leen réprimer. Te tey ñii fi nekk nii, bu nu trahiroon wala gisuñu ñoom ci lu neex, suñu envahiré mbeddu Dakar, li Macky Sall doon def ci répression boobu, ñii duñu ko def.
Non, ñemewuñu ko jàkkaarloo ak ñun. Benn clic lay doon, gars yi ñu jóge fi. Wolof dafa ni ku war ñay ba wàcc ko, loo yëgati mu tuuti, gars yi.
Joxe hélas.
Prési Ousmane Sonko, dégg nañ la, dégg nañ la bu baax a baax. Mais nag dafa am say kàddu yoo ci wax yoo xamante ni mbooleem kuy nekk Pastef te di la déglu, dafay am loo xamante ni faaw ñun duñ ci bàyyi. Li tax duñ ci bàyyi, yow yaa waxal sa bopp ni xamoo lépp. Du ñi daan wax ñépp démb di sart Pastef wala di leen teg nangam, yow mënoo xam ñépp. Ñun ñi nga xam ne nag ñooy nekk ci réseaux sociaux yi, comme ni nga ko waxee, ne nga ni dooy suivre réseaux sociaux yi, yow yaa ko wax, yaa ni amuloo jot gi. D'accord la ko, c'est parce que lin la teg wala lin la yan diis na diis goo xam ni sa jot waru la ko may. Mais ñun ñi nga xam ne suñu jot may nañu ko, faaw ngeen ñuy déglu. Te it déggaat nan baneen nga ni nan leen fal, comme dañ leen a wóolu, nan leen bàyyi ngeen doxal. Ah kay, dañ leen di bàyyi ngeen doxal. Mais nag du tee ba léegi ñun ñuy toog di surveiller lu jaarul yoon, dañ koy wax, dañ koy dénoncer. C'est parce que Macky Sall mii fi jóge barki démb, faloon ko, wóolu ko, taxoon ñu tegoon ko. Mais gis nga tey nim ñu mujjeeg ñun. Kon dama ni am leen nga yàngoogu doxal warul tax ñu bàyyee leen ba bu ngeen defee sax lu dul yoon ñu taxaw ni lii d'accord. Déedéet, doxewul noonu. Ñun askanu Sénégal, yow yaa ni da nga ubbi xel yi, li doon nelaw ci xel yi yee nga ko. Kon nag il faut na nga doon dénoncer yow nguuru Macky Sall ngir lu awul yoon. Jàppal ni xel yooyu nga ne woon yee nga leen, xel yooyu yeewu ba léegi du ñu jóg ci di dénoncer. C'est parce que liñ daan xeex démb ak bërki démb ni daganut, mënuñu ko daganal tey. Léegi nag des na ci yéen ngeen gën a vigilant ci ñi ngeen di fal. C'est parce que ñun duñu ba ñi ngeen di fal, xool leen ñan la. Ñun duñu ñàkk kersa président Diomaye, c'est parce que Diomaye Sonko, Sonkoy Diomaye, loolu lañ gëm. Yow mii di wax yow, duñ la ñàkk kersa, mais am nañ liberté opinion boo xamante ni heure bu ñu waree wax, ñun patriotes yi dañuy wax. Du kenn nag ma Samba wala ma Demba ku ñu mën a tere wax. C'est parce que li yëngu woon suñu deret ba ñuy xeex ak Macky Sall, deret boobu ba léegi changé wul, deret boobu moo fi nekk ba tey. Boo amee lara lu ko yëngal, ñun patriotes yi, ñun ñëpp ay jóg xeex loolu. Comme yéen amu leen jot nekk ci réseaux sociaux yi, dama ni ngeen taxawal bànqaas yu wér yoo xamante ne lu ngeen bëgg a xam man ngeen ko xam en cas de réseaux sociaux yi, génneel leen ko. C'est parce que fii boo yu xarañang fi yoo xamante ni lu ngeen bëgg a xam, ku ngeen bëgg a fal, dans une heure de temps bu ngeen leen laajee ñu wax leen kii kan la. Kon am ngeen tous les moyens pour xam ñi ngeen di fal ñan la. C'est parce que seen démb mënuñu réer. Li tax seen démb mënuñu réer, seen démb moo tax ñu xam seen tey ñii ñooy ñan. Kon dama ne président, ñun duñ leen mës a fakkatal ci àdduna, mais nag jub jubal jubbanti bi dafay laal ñëpp, muy ñun, muy yéen, muy kaneen ak kaneen.
Naan dama wax premier ministre ay kàddu yu ñaaw, sos la.
C'est-à-dire?
C'est-à-dire que man bi affaire kii bi dalee, ñun ñëpp xam nañu ce qui s'est passé. La grande histoire, waaw, avec le premier ministre. Mosuma ci wax.
Mosoo ci wax.
J'ai une cousine, non, déglu ma rek, maa ngi lay wax. J'ai une cousine qui me disait: waaw, yow doo jóg ci affaire Adji Sarr bi. Ma ne ko du ma ci jóg. Xam nga lu tax du ma ci jóg? Parce que islam dafa wax ne pour ñu apporter preuve ci situation yooyu, il faut que mu am ñeenti seede. Ah, kan mooy dem ci situation yu mel noonu mu am ñeenti seede? Donc.
Salaamaaleykum. Waa ma ne ma ñëwaat ci beneen vidéo be vidéo bi damaa guddee woon fi nag. Président Ousmane Sonko, ziar naa la ci loo nekk, yaa ngi ci jàmm, ziar naa la bu baax. Masa coono, masa coono, ndeysaan damaa xaw a am si yow yërmande sax. Stress boo am ñu ñoo la ko teg, stress boo am sa njaboot gi ñoo la ko teg, waaye noonu la, da ngay muñ, da ngay muñ. Da nga leen a jàngaloon boo leen gisee lu leen naqari rek yuuxu leen, moo tax ñu doon yuuxu. Jéggal leen, jéggal leen, ñu ngi jéggalu, ñëpp a ngi jéggalu, ñu def a ngi jéggalu, ñu def a ngi jéggalu. Waa président Ousmane Sonko moom, xanaa waa Casamance ñoom nekkuñu fi? Coow li li muy bari bari, dégguma ci joolaa. Kon waa Casamance, ñun waa Dakar rek ñoo fi nekkoon di yuuxoog waa Europe bi, mais waa Casamance dañoo ne tekk di la déglu, ñoo la gëm, ñoo la wóolu, ñoo am dal. Kenn du waa Casamance. Waa Casamance mënumaa ñàkk bañ leen a tudd. Coow li lu muy bari bari, seenuma ci joolaa amul, gisuma benn live boo xam ne ab joolaa nekk fa nag fa naan kasumay kasumay kepp Sonko nii wala Jomaay nii. Ñoom dañoo ànd ak dal. Man gis nga, man lee tax man ma bëgg waa Casamance. Bu xeex bi ñëwee, Ñoo naan ci lëjj gën cee fës. Bu wax ji ñëwee ñu ne teg, kenn mësul gis waa Casamance nekk fi naan danoo xeex, danoo def nii, ana sunu wàll, waruñoon def nii. Te xam naa ne kuy xeex waa Casamance la gën a xeex. Jërëjëf waa Casamance, yéen a am dal, yéen a baax, yéen a wóolu seen président, kenn du yéen. Amul lenn loo xam ne rek yéen waa Casamance dañ am rek ñu gis seen tur. Te pourtant lu xew yéen a nga ca xeex bi, kenn ëpp leen ci doole. Barke Allah Fàllu, kenn ëpp leen te ngeen ne xeex ba jégg tali bi, waaye kenn du leen dégg ci dara. Man daal seen jikko neex na, neex na ma man, wax dëgg Yàlla. Sonko, sa waa fa nga dëkk, seen jikko neex na ma, neex na ma trop. Yéen nag, yéen ñi nga xam ne nag, yéen ñi laay wax, yéen a ngi may dégg, da ngeen may seetaan. Yéen waa APR yi ngeen xam ne ci naqaru Pastef ngeen di xaar pour bég, dee leen tey, dee leen tey. Gis nga waa Pastef yi, lu ñu mer mer, bu président bi Sonko génnee, day mel ni dañ leen a sotti galaas. Démb koo romb ma ngay muuru naan maa ngi jéggalu, maa ngi dañoo mën, maa ngi jéggalu nag. Man ngeen maa ngi jéggalu di jéggalu yi nag, arrêté leen, arrêté leen di def fët nag, arrêté leen. Troisièmement mooy yéen ñi nga xam ne da ngeen a jege président Ousmane Sonko te di wane chaque jour ne da ngeen koo jege, di ngand ngandalu di ko ne da ngeen koo jege, bu dara amatee yéen tamit doo leen tey, dee leen tey. Yéen a am gàcce ñëpp. Yéen ñi ko jege nekk di yuuxu damaa war a tukki, lii lan la nii, damaa war a dee dee. Malaaka bi ñëwoon di la jël si, da nga naan ko xaaral de. Dee leen moytu waay, dee leen moytu.
L'affaire Awa Bokar Ly mu jur coow lu met met ba kilifa Pastef yi génn def ay intervention. Kon ngeen war a xam ne affaire bi sérieux na. Gars yi mayewuñ dara, da doon bax baxi. Am na ñu def intervention, Fadilou Keita, El Malick, Amadou Ba bu Pastef. Mais ñoom li ñu indi yëpp, man personnellement consommé ma ko, parce que dama gis ni dañ doon calmer rek, doyul quoi. Mais président Ousmane Sonko bu sell bi, ba mu génnee, moom gën a approfondir, indi ay points, ma d'accord ceeg moom yu bari. Am na yoo xamante ne xamuñu ko woon, mais am na yoo xamante ne ba léegi man doy ma quoi, parce que tamit ñun ay borom mayen lañ. Am na yoo xamante nii moom mënuñu ko consommer noonu quoi. Mais nag kilifa gi, lu ñu boole moom du ay caaxaan, lu sérieux la. Te wax dëgg Yàlla, suñu borom moom la defal loo xamante ne nii moom su ñëwee indi calmant, non, dañ koy consommer quoi, dañ koy consommer parce que moom mooy the king, moom mooy borom réew mi, le roi de la révolution, koo xam ne dafa joxe lépp. Mais ngeen waxtaan seen biir di concerté wu, parce que njuumte yi yóbbuwuñu fenn. Femme yi ngeen defal promotion boo xamante ne bu ci doon fay ay milliards, man duma ko xam, lu bëri duñ ko xam Sénégal tey, comme Sonko nu ko waxee démb. Mais tey defal ngeen ko promotion boo xamante ni amul seen fay. Beneen bi ci topp, poste bii ñu ko jox ARTP, da ngeen bëgg ne booy passé bi ñu jàng télécommunication yooyu mënuñu fa nekk. Loolu mooy lan? Non, doyuñu quoi. Franchement parler, femme bi dañu bëgg encore une fois nañ dindi, def décret lu ñu mënta dindi amul, ñu dindi ko. Assemblée moo gën a sérieux, te ba ñu soxlaa président assemblée bi soxla majorité, teg nañ ay points yoo xamante ni fexe nañ ba jël ko. Nañu bàyyi caaxaan, c'est-à-dire am na ñoo xamante ne ñun dañuy sax café quoi. Ki taxawoon démb dañu ŋàññi, dañu saaga, kooku pas question buy dugg ci projet bi. Ñun neutre ñu ngi fii, kenn mosu leen dégg, kenn mosu leen xam lu ñaaw comme ni ngeen ko defee ci ministère yi. Ñooñu la ñu indi booy Pastef yi ñu ngi fi yor seeni bagage. Et puis ñun ñi ñëpp di kaas, amul kenn koo xamante ni dafa ne poste bi teggil femme bi nga teg ma fa. Non, non, ñun ñi ñëpp di kaas, amul kenn ku ci soxla poste bi, parce que xam na ni yoruñu bagage yooyu. Waaye même buñ ko yoroon sax, ñun jooyaluñu suñu bopp. Patriotes yi la ñuy jooyal ak sénégalais yi sérieux yi nga xamante ne ni ñoom ñoo adopté woon projet bi, daan ci sonn, même bu ñu xeexul, daan toog seen kër di wér, di ñaan, di jooy. Ñooñu ñu ngi fii, na leen fal. Femme bi lu mu ñu mën a apporter? Nañu waxante dëgg encore une fois, lu mu ñu mën a apporter? Lu ñu mënta dindi amul, femme bi nañ ko dindi. Loolu man moom laa gëm, donte nag waxu kilifa bi moom dinaa ko consommer. Bii mooy sama dernière vidéo, mais di wax ni kuréel yi mu ñu jox ak calmant yi moom am na dayoo boobu, mën nañ ko consommer ndax jëmmam ak dayoom ak worma bi ñu ko jox. Di wax ne ñun ak Pastef, ñun ay divorce sequñu, ay bàyyante. Non, non, non. Dégg naa mu ne am na ñoo xam ne dañ ciy rax di wax effectivement, parce que ku dem ba naan suñu teggul femme bi ma bàyyi Pastef, yow doo patriote. Ñun séquñu bàyyante, mais séq nañ waxante dëgg. Lii laa leen indi woon, seen frère Xës bu Sonko ba ci kanam.
Maa xalaa ëppal rek, ëppal rek. Lii de moom mooy gàcce national. Damaa naan ndox, naan ndox, naan ndox ba bëgg a dee pour gàcce gi ma mën kaa géex. Waaye patriote yi man de xawma kan xaa lii kenn dootuma ci dugal man. Ñu fi ñàkk fayda yi kenn dootuma ci dugal. Teel rek ne damm na. Ku nekk génne, ku nekk génne di jaay ne nga am rek da ngay futtu. Yéen ñëpp kenn ku nekk yaa ngi toog ci sa gàcce fi mu ne nii. Waaw.
Yéen a ngi ne xew. Kenn mënut a siggi fi mu ne nii cëm.
Asalaamaaleykum patriote, maa ngi leen di leen mais di leen wax ne maire bi nee na bëggul poste bi, démissionné na. Waaw, maire bi nee na bëggul, démissionné na, bàyyi nañu ak suñuy poste. Voilà, maire bi gedd na moom, démissionné sax dafa gedd, maire bi dafa gedd. Mame Boye daa gedd. Waaw, indien ndaw yi, indien ndaw yi, ku bëgg a lekk seen salaire di ko c'est que salaire u patriote moo neexut a lekk, parce que dafa am ay bakkan yu rot direct tuuru, moo tax seen salaire dafa tàng, dafa tàng jër, neexut a lekk. Ku koy lekk rek, waaye yow ki koy lekk kooku du yombul. Waaw, mais nag nii la, Yàlla baax na. Mais nag nañu bàyyi wax ji ñaaw yi, nañu bàyyi yenn yi sew yi, nañu kon ne focus ci projet bi.
Waaw jàmbaar, ñu ngi leen siyaara de, barke Serigne Saliou. Sama waa jàng ni suñu waa ji bokk. Waaw, saa bu ma yeewoo moom laa jàkkaar lool, bëgg ko lool. Lépp lu ñu wax moom la ñuy def. Kon Ousmane Sonko, ñu ngi lay siyaare bu wér, di siyaare suñu président Mame Bassirou Diomaye Faye. Ñun daal lu ñu lay waxal del gën a waxtaan ak sa gaay yi, ndax yow lépp buñ meroon ba am lu ñu métti, ah, boo waxee rek ñu bàyyi lépp. Barke Sëriñ Tuubaa, dañ laa bëgg te yow rek yaa mën a wax lu ñu dégg. Waaw, kon nag gars yi, ñun ak yéen, ñun ku nekk góorgóorlul ci waaru nga ne ñun patron yéen ñun jox suñu réew mi, góorgóorlu leen, teg lépp ci yoon, jub ak jubal ak jubbanti. Ñun patriote yi ñu góorgóorlu, nangoo liggéey, toppatoo suñuy waajur. Ñun ñëpp ñu nekk benn, xàccandoo dóorandoo. Ba pare nag di ko wax patriote yi, Ousmane Sonko wax na ñu bàyyi lépp mu sedd, ndax Ousmane Sonko suñu waay la, dañ kaa bëgg. Waaye buñ gisaatee leen lu ñu métti, dañuy taxawaat carrément waxaat ko, ndax ñun ak ñoom ñoo bokk combat bi. Ñun fu ñu teg suñu tànk duñ ko mës a tegg. Ousmane Sonko kese la ñuy déglu. Kon patriote yi, fulla ak fayda, maam Ousmane a ngi nii, barke Serigne Touba. Saa bu ma yeewoo moom rek laa jàkkaarloo. Kon fulla ak fayda gars yi, jërëjëf, jërëjëf. Ok, kon xàccandoo dóorandoo rek, xàccandoo dóorandoo. Merci gars yi, jërëjëf.